Njàng meeg njàngale ma de. Ah, léegi nag xam nañu examen yi kañ la. Le Soleil yéene kaay ne jàngiwaat nag ca classe yooyu. Waaw, calendrier scolaire ba de daal dinañ koy jubbanti waat nag, réaménagement am na ca de. Waaw, parce que CFEE bi de nee ma certificat, waaw, le 20 août lañ ko jàpp de. BFEM nag ak baccalauréat, waaw, weeru septembre de lañ ko jàpp. Wàllu njàng mu kawe mi de, université gu ni mel, waaw, ñoom it jàppal nañ leen date de. Le Soleil yéene kaay ne ubbite waatu classe yooyu le 25 juin. Waaw, jàpp leen ne nag mbir mi am na ay risque de mar d'Italie. Waaw, ginnaaw bañ fi waxee nag ne 2 fan ci weeru juin gée ñu génn, waaw, la école yi di ubbi de, nguuru Sénégal gi ca boppam kon daal di dellu ginnaaw, jël nag dogal kon ne àllarba ji daal la ñuy ubbi waat nag maanaam classe ya, classe d'examen la de, le 25 juin bii di ñëw. Waaw, dogal ba nag ñu ngi ko jëlee kon ca conseil des ministres de, ca la ñu waxtaanee nag maanaam kon ba jàpp ay dara la wax. Démb nag alxames 18 de ci seen waxtaan, waaw, ak seen kilifa di ministre éducation nationale Mamadou Talla, ah, ca la ñu jàpp dat ya de. Waaye nag boo sàgganee la yàqoon la lay, ah, mën naa yàqaat lii de mar d'Italie. Waaw, parce que nag yow gis nga am na ci ay syndicat yoo xam ne de ak gouvernement scolaire yi ña ngay daal di kon yëglu nee nag nañ leen respecté kon protocole sanitaire ba wàllu wér gu yaram ga. Te nag buñ fàtte waale wàllu nawet bii nga xam ne mi ngi bëgg a commencé, am na ci ay gox yoo xam ne kay mi ngi taw ci réew mi. Waaw, te am na ci ay crinting ak ay sàkket yoo xam ne kon dañ fay jàngee de, taw ba daaneel na leen ca diwaanu Kolda, abri provisoire. Waaw, enquête yéene kaay ne étudiants yi de, waaw, ña nekk ci université, ah, ñoom daal xam naa ne wàllu njàngum ren mi lé boo sàgganee du baax ca ñoom de, année blanche mar d'Italie. Waaw, parce que amu ci benn cours en ligne boo xam ne kon commencé na ca diwaanu Ziguinchor de. Ñoom moom leen lañu d'accord moom mooy année blanche mar d'Italie, nañ leen annulé ab lé. Enquête yéene kaay ne tension politique beeg sociale ba de ak yorinu coronavirus ba. Waaw, waaye yow mim Macky moom fan la jëm instant bi kay ci lu jëm na ci wàllum dundinu askan wi lé, féppay jax-jaxi laa la wax, féppay jax-jaxi, tension sociale. Waaw, waaye suuf si nga xam ne tam maanaam nañu koo jaxate-jaxatee ni ne de, boo sàgganee foofu tam dana amaan nag ay jàppal bàyyil. Waaw, Maurice Souzek John, ah, nee na gis nga wàllum coronavirus ki lé, ah, dañ koo teel a politiser lool, ca commencement ba lañ ko politiser laa la wax. Ba pare te président Macky Sall dong day mooy xeex de, amul premier ministre, Macky rek kay xeex. Bu ko defee ne xeer yëpp ca kawam la jëm. Allahu akbar. Tribune yéene kaay ne Macky Sall de boo bëggee dégg-dëgg, waaw, ab doomu jàngoro joo xam ni kon wër ndomba la tudd. Waaw, moom la jàkkaar lool de, virus bi encerclement la tudd laa la wax, moom la jàkkaar lool. Waaw, parce que yow xoolal Cheikh Yérim Seck de daal dinay fipp de, nee na kenn mënu koo noppiloo te kenn itam mënu koo teree tukki. Aha, maa la ko wax. Te opposition baa ngi ni lée suba ngoon gu dégg ba cëg ña ngay attaqué Macky. Waaw, askan wi ci boppam kon ñu ngi mar seen o xañ nañ nit ñi o ñi nga xam ne tam coronavirus ke laal na leen de. Waaw, lu Yàlla xam doy na. Askan wee mara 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 mar ba maratuñ laa la wax. Askan wi mar nañu ndox, askan wi mar nañu yorin gu baax, askan wi mar nañu justice sociale. Yéene kaay dee média gi ne waaye yow directeur général SONES moom kan la yàpp? Charles Fall. Waaw, moom mi nga xam ne nee nañu nekk ci mbayum ndër mi lée maraîcher yi, waaw, ñoo waral ñàkkum ndox mi. Yow Charles Fall mi xanaa xamul ne téeméer boo jël 99 yu toftal kon juróom-ñeent, 99,99% yëpp ci ay tey nag yooyee la ñuy wutee kon seenug ndox. May wax Charles Fall naan day jéem a setal kon waa seen o. Yéene kaa gi ne déggoo leen ma de, Macky Sall ci boppam laa la wax, dañ koo wër ndomba. Cheikh Yérim Seck de, waaw, nee na tëdd 10 atu Yàlla ci kaso bi day moom a gënal ma ne pat ci yenn ci ay scandale yu am ci réew mi. Dëgg la, suuf si dee caxa-caxatee nañ ko. Ibrahima Fall, adjoint maire ca Yoff, waaw, nee na ay attribution joxe suuf yu baree bari def nañ ko ca diwaanu Yoff ke te mairie ba joxe wuñ ca ndigal. Aha, waaw, cay Macky Sall këram googe. Exclusive yéene kaay ne waaye dama ne ministre énergie ak pétrole de Amadou Matar Cissé, waaw, xoolal leen ma niñ ko tongalee. Moo taxit am na benn député boo xam ne de dànkaafu na Macky Sall de, mi ngi koy avertir de, maître Djibril War la. Waaw, maître Djibril War nee na mais est-ce que président bi sax fi mu nekk nii am na kaaraange? Coowal Akilee Senelec, waaw, mais kat moo war a yuuxu morom ma sàcc? Maître Djibril War ne est-ce que soxla na ñuy fàttali monsieur le président jafe-jafe yi nga xam ni kon dund na ko ak doomam yi lée ak jabaram ji jàmbaar ji lée ak benn benn yi nga xam ni kon moom la Macky Sall àndaloon, ñu jàpp Matar Cissé mi lée ay wax yu ñaaw, sosal ko wax lu dul dëgg ngir yàq deru koo xam ne yow directeur de cabinet président de la République la woon, ñu fal ko directeur général u Senelec ci jamonoy miti miti nag mu jóge fa ñu falaat ko ministre. Maître Djibril War yoon samay kàddu de. Ca jamono jooje la Soleil yéene kaay nee na corona jaa ngay continuer rey de, ñetti deewati na, 17 ci ay kaay garaaw Sowetaas, waaw, 106 ci ñu bees. Allahu akbar. Kaffrine dee moom amatul, Njaareem moom 22 ñoo fa dee.